Ñëpp xibaar yi, li ci gën a fës, korité ci féewaloo Sénégal. Ñenn ci jullit yi bokk ci Coordination des musulmans du Sénégal di julli tey, mu fekk commission bi ñu dénk weer wi, ñoom tey ji ci ngoon lañuy séntu. Ambassadeur bi toog réewum Palestine ci Sénégal ñaawlu cong yi Israël di amal ca Gaza ak la ñuy taxaw ca wet jumaay Al Aqsa. Safwat Ibragit jàppe ko jëf ju ñaaw ak tooñ. Di ngeen dégg ay kàddoom moom ambassadeur bi ci xibaar yi. Liggéeykat hôpital Kolda fas yéene amal ndoxub ñaxtu fan yi di ñëw. Ay médecins spécialistes ak matériel yu doy la ñuy laaj pour l'hôpital boobule. Dañ sa xibaaru tàggat yaram ni ci yenn tàggat yaram, chronique culture bi jeexal ak li ci yenn kay mu nekk li gën a fës ci xibaar yi nes du nañ ci ay faram fàcc.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door wàllum diine ak lii di korite gi. Ñenn ci jullitu Sénégal yi fas yéene julli tey jii ci àllarba ji. Ñoom nag neneen weer feeñ na ci yenn réew yu mel ni Mali, Niger ak Côte d'Ivoire, waral ba kon tey jëlee ni julli. Ñoom ñooñu bokk ci Commission d'observation du croissant lunaire. Leeraleeg Ndati Diop.
Weer wi ñu gis ko ca Mali, ca Côte d'Ivoire ak ca Niger. Loola doy na ci ab jullit ngir mu mën a dakkal lii di weeru kooram, di gis-gisu waa Coordination nationale des musulmans du Sénégal. Kon ñu jàpp ni korité àllarba ji lañ koy amal. Imam Mortala Diop bokk ci Coordination des musulmans du Sénégal.
Ñu ngi leen di xamal ni weer wi feeñ na ci talaata ji. Gis nañ ko fu mel ni Mali, gis nañ ko Niger, gis nañ ko Côte d'Ivoire. Kon àllarba 12 mai 2021 mooy bis bu njëkk ci weeru korite gi, muy Shawal 1442. Kon ñi ngi xabaar jullit yépp, ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen.
Ci beneen wàll, waa Commission nationale bi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu saytu weer wi ci biir réewum Sénégal, ñoom dañuy wéyal koor gi. Ci àllarba ji sax lañu woote ca RTS ngir séntu weer wi, ngir mën a dakkal lii di koor gi, maanaam fas yéene wor yi niki alxames, comme réew yu mel ni Arabie Saoudite ak réewum France.
Ndate Diop, kon ni nga ko waxee, commission bi di CONACOC nga xam te ni ak kuréel ndëgëndiku la ñuy taxawal ngir muy saytu weer wi. Kon ñoom tey jii ci ngoon gi dañuy daje ci RTS ngir séntu Makka, naka noonu France. Ñoom kon suba la ñu fas yéene jullik it di Aïd el Fitr, di Korité. Wax lu soxal wàllum diine leneen, di jumaay Al-Aqsa bu Palestine nga xam te ni fan yëpp ñi di l'armée bu Israël moo fa nekk, muy indi sax ay jàppante diggante ay waa Palestine ak Israël, ba ay doomu aadama lu fanweer daal ci ñàkk seen bakkan. Mbir moomu nag lëmbee àdduna fan yi, di loo xam te nag ambassadeur bu Palestine bi nekk fii ci Ndakaaru mi ngi koy ñaawlu. Mu gis nag Israël li ñuy def teguñu ko fenn, wàllum tooñ la te jëf ju ñaaw la. Dañ koy déglu moom Son Excellence Safwat Ibragit ci micro Georges de ci Diop.
C'est une série de provocations qui n'ont pas cessé de.
Provocation la, provocation boo xamante ni tax na ba Palestiniens yi nekk di xeex ci jamono ji. Israéliens yi li ñu bëgg mooy confisquer quartier bi di Bahdel Hamour, et loolaa tax ñu teg fa ay barrières ba pare nag. Provocation bi it li koy firndeel moo di ci bi ñuy amal Pâques bi, ñoom dañoo tere woon chrétien palestiniens yi ñu dem ci seeni église. Loolu du dëgg, du yoon, ak ni ñu leen doon fitnalee sax teg ci. Xam nañu ni Israéliens yi nangulee seeni colons yi ñu dem ci quartier boobule di Bahdel Hamour, di dàq palestiniens yi ci seeni kër ci loo xamante ni teguñu ko fenn. Noonu la ñu yaatale fitna bi fu nekk. Dama jàpp ne Israéliens yi dañoo nekk ci crise politique, te loolu mi ngi bëgg a def 2 at. Tàmm nañu di toxal seeni crise ci biti. Waxatuñu waxi gouvernement, waxatuñu it waxi dialogue, waxatuñu sax waxi jàmm. Li ñuy wax mooy nan la ñuy def ba gën a noot palestiniens yi. Lii mooy li doy waar ci politiku Israël. Waaye nag seen mébét boobu du mujj fenn, dañuy sonal seen bopp rek.
Coalition dominée par les colons.
Mu nekkoon Son Excellence Safwat Ibragit di ambassadeur bi toogal réewum Palestine fii ci Sénégal. Barthélémy Ngom doon ñu tekkil ay kàddoom. Mbir moomu nag waa Medina Baye ñaawlu nañ ko bu baax a baax. Ñu gis ne salfaañe ak ak yelleef doomu aadama la, te nag du dara lu may nag jéem a nasaxal ñii di jullit yi. Waa Medina Baye daal di ci génne ab bataaxal nag démb. Ibrahima Diamé.
Medina Baye nag di ñaawlu ba fu ñaawlu yem congo yi nga xamante ni Israéliens yi ñoo ngi koy def ci biir Sainte Mosquée d'Al-Aqsa ak attaque yi nga xamante ne ñoo ngi koy def jëmale ko ci jullitu Jérusalem. Ci benn communiqué bi nga xam ne kon kii di porte parole di Cheikh Mahi Cissé moom moo ko signé, ñoom dañu jàpp ne cong yooyu ñuy def ci kanu Palestine du leneen lu dul xañ doomu aadama yooyu le seeni droit ak seeni ak ak yelleef yi gën a ndaw. Ñu fàttali ne nag depuis ay fan ci weeru koor gile, juma jile ñuy duppee mosquée d'Al-Aqsa doon Ñetteelu bërëb bi gën a sell ci l'islam, ñoo ngi fay def ay violence yu nga xamante ne kenn mënu ko nangu. Ñu jàpp ne nag liñ ci jublu moo di toroxal communauté mondiale bu nga xamante ne mu ngi am ay millions millions ci limu doomu aadama. Xalif général bu Medina Baye di Cheikh Mahi Niass, doon xalif Fayda Tijaniya mi nga xamante ni am na ay millions millions disciples ci biir àdduna bi, di wane ne cong yooyu la ñuy def ci kaw askanu Palestine mënatuñ ko nangu. Ci kaw loolu le mu fàttali ne Medina Baye kóllëre ak cofeel gi nga xamante ni am na ko ci askanu Palestine, te loolu yàgg lool depuis Maulana Cheikh al Islam, loolu duñ ko mës a fàtte, ndax moom Baye Niass am na bés bu nga xamante ni depuis 1960 la ko jagleel askanu Palestine, ñu koy duppee journée de solidarité dédiée au peuple palestinien. Ibrahima Diamé, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
8 heures tegal 7 minute way ci xibaar yi, wax ci mbirum Ousmane Tounkara, di doomu Sénégal, activiste boo xam te ne dañ ko jàppoon ci Amérique. Yoon nag waroon na wax ndax dañ koy delloo si fii ci réew mi am déet. Ca mujjantal ga nag, yoon ni mu dogal moo di ne kenn du ko delloo si fii ci réew mi. Loolu nag la police immigration daal di dogal. Teewul nag nguur gu Amérique def na nag appel gannaaw, mën na def appel gannaaw dogal boobu nga xam te ne démbul la ko tribunal bu nu joxe foofule ca Amérique. Dellu si fii ci réew mi, wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak liggéeykat ya nekk ci hôpital régional bu Kolda. Ñoom ñu ngi weer seen ñaxtu ba léegi. Li ñu bëgg, ñu gën leen a fulaal, jox leen ay médecins spécialistes doy, waaye tamit wàllum jumtuwaay mu daal di mat foofu la ci l'hôpital bi, su ko defee ñu mën a def seen liggéey ci anam yu mu waree. Nee neen loolu nag bu amul, ñoom dàq ñu amal doxum ñaxtu ci fan yi di ñëw. Abdoulaye Diallo.
Liggéeykat yi bootu ci intersyndical bu hôpital régional bu Kolda ñoo pare wuta fomm seeni ñaxtu yi ñuy amal saa su ne ngir hôpital régional bu Kolda dox ni mu waree.
Réanimateur amuñu ko, scanner amuñu ko, médecin urgentiste amuñu ko, appareil microscope pour labo amuñu ko, ambulance yi baaxuñu, ok. Dañuy ab ay ambulance pour di def ay évacuation. Voirie yi hôpital, tali bi jógee ci bunt bi dem ba ci maternité baaxul. Mën ngeen dugg ci biir hôpital seet ndax am nañ neurologue. Y a pas de neurologue à l'hôpital.
Laboratoire bu bile këru docteur doxul comme ni ko ñenn ñi xamle woon.
Mën ngeen dugg ci biir ba xam ndax labo bi hyper fonctionnel na. Ce n'est pas le cas, parce que nee naa leen sànq, dañuy ab cassette pour def ionogramme. Donc ce n'est pas le cas. Donc labo bi, c'est pas hyper fonctionnel, am nay analyse yu bëri da ko manqué. Scanner ba léegi mu ngi nee taxaw, maladie ba léegi dañ leen di yóbbu Ziguinchor. Je pense que xëy na bu daloon kenn ci mbokkam dina gën a xam ni dire des choses comme ça, ce n'est pas correct, parce que ñëw di ne hôpital li nit ñi di wax amul, c'est nous prendre nous pour des gens qui ne disent pas la vérité, te loolu amul. Ñun lu ñuy xeex lu dëggu la.
Ca seeni plan d'action, ñoo ngi fas yéene amal ci fan yi ñu dëgmal ab dox ñaxtu. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Abdoulaye Diallo. Des ba léegi ci wàllum wér-gu-yaram ak ñàkk gi ngir aaro ci mbas mi di coronavirus. Sénégal nag di xaar yeneen i ñàkk yoo xamante ne ca Chine lay jógee, di ñàkk bi di Sinopharm, lu toll ci 300 000, 300 000 ñàkk Sinopharm ci njeexital ay bés bi wala gën ngaa yeex ndoxtali semaine bi di ñëw, Sénégal dina ko jot. Nguurug Chine moo ko may Sénégal ngir jàppale leen ko ci xeex mbas mi. Waaye nag nemmeeku moo di ba léegi Sénégal yeggagul ci 3,5 million doomu aadama yi nga xam te ne moom leen ba bët a ñàkk fii ci réew mi. Dañ ciy déglu leeral yi docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention ca ministère de la Santé, ci jokkoom ak Makumba Bey.
Li ñuy xaar ci ay vaccin, am na ay lu war a jóge Chine, mooy vaccin Sinopharm, war a toll ci 300 000 doses, 300 000 doses noonu la war a toll. Loolu la ñuy xaar ci fan yi di ñëw, incha Allah.
Bi yoon dañu ko may wala jënd?
Waaw, loolu de moom mënuma ci sore trop, mais xam naa ne daal que ñu ngi koy xaar mu jóge Chine. Mais li ma ci am ci information que dina jóge Chine, te normalement ci Air Sénégal sax la war a ñëw, mais normalement warul ci biir semaine bi. Su nekkulee ci semaine bi daal, mun na ci nekk, wala même su yéexee tamit ci semaine bii di ñëw, incha Allah dina egg. Pour l'instant, taux de couverture bi moom sore nañ ko tuuti, parce que ñun balaa ñuy xaw a am xel mun a dal tuuti, ñu war a mun a am comme 3,5 million ci ay doses, 3,5 million ci ay Sénégalais su ñàkkoo ba pare, ñu mun a am xel mu dal ci ñi nga xam ne ñoo waroon njëkk a ñàkk. Léegi soo xayma li njëkk a ñëw, mu ngi toll ci 500 000 doses. 500 000 doses yooyu, boo seetee pratiquement xaaju million la jot a ñàkk. Kon nga xam ne que dese nañu encore lu bëri pour mun a mottali 3 500 000, mooy 3,5 million ci ay doomu aadama ci Sénégalais bien sûr yëkk a jot ci vaccin yi. Waxuñu Sénégalais.
Yëpp nag, mais ñi war ñi nga xam ne li jàmp daal, bëgg nañu ñooñu daal balaa ñuy gën a jekk daal ni ñu ko bëggee ci xeex bi, ñooñu mun a jot ci ay vaccin, mooy ñi nga xam ne personnel de santé bi, ñi nga xam ne seeni at xaw na romb 50 at yu jëm kaw, wala ñu sooxaale yeneen feebar ak leneen lu xaw a mel noonu, ñooñu ñooy suñu priorité.
Mu nekkoon docteur El Hadji Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, nekk tam ki yor kàddug ministère de la Santé, wax ci jafe-jafe ndox yi nga xam te ne askan Ngexoox ñu ngi koy jànkonteel bu yàgg ba léegi. Mbir yi nag daanaka mi ngi ci tànk saafara wum, ndaxte Ngexoox dañ koy génne léegi ci réseau bu OFOR, di kër gi nga xam te ne moom lañ dénk wàllum ndox ci dëkk kaw yi, dugal ko léegi ci réseau bu Sen'Eau ak bu SONES. Maanaam man léegi dañuy bokk ci réseau ndox ci dëkku tax yi. Ab château d'eau, ñetti forage ak 10 robinet mbedd ak juróom-benn am def nañ ko foofu lay ca Ngexoox, di loo xam te nag askan wi rafetlu nañ ko fu rafetlu nañ ko kon bu baax a baax. Abdourahmane Diallo.
Léegi Ngexoox bokkatul ci Office des forages ruraux ngir mën a am ndox bu sell. Léegi waa SONES ak Sen'Eau ñoom ñoo leen di jox ndox. Charles Fall mooy directeur général bu SONES.
Tabax nañ si ay ñetti forage yu mucc jamono, tabax nañ ci tamit benn château d'eau, indi nañ si, tàllal nañ si lu toll 60 kilomètres si réseau ndox, mais aussi ak ay robinet mbedd yu bari, lu toll si 10 robinet ak juróom benn, muy borne fontaine bi. Donc loolu tamit c'est pour mën a indi saafara si jafe-jafe ndox bi nga xam ni population wu Ngexoox yàgg nañ ko am.
Commune bi nag lu ëpp 30 at a ngi nii jafe-jafe ndox mu ngi koy jànkonteel, bu ñu sukkandikoo ci seeni kilifa dëkk. Li ni mel sax a tax fan yi ñu génn saa su ne askan wi génn ci tali bi ngir xeex mbir moomu. Papa Songo Diouf mooy meeru Ngexoox.
Ku santul da nga xarab. Tey nag bésu sant la, ndax dañ fee toogoon xaraboon SONES, ñu toogoon fi aussi ngañoon fi SONES. Tey jii nag dañ fee taxaw encore ci télévision yi ne SONES jërëjëf. Jërëjëf boobu bu ñu koy wax mooy directeur am bu ñu remercier président Macky Sall ci souffrance 30 at yoo xam ne Ngexoox daf ko commencé woon souffrir. 30 at du 10 fan, du 20 fan, 30 at dëkk bi 80% amuñu ndox. Tey jii SONES ñëw def fi ouvrage boo xamante ne nii sama waay 24 heures da nga koy am, di nga ko am guddi, di nga ko am bëccëg.
Projet forage bi, château d'eau yi ak xeet gi ni mel, buñ ko xayma ëpp na 3 milliards ci sunu koppar. Te tamit ci 6 weer yi ñu jëm, lu ëpp 5000 compteur dinañ ko branché ci Ngexoox. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
RFM, rajo askan wi.
Dañuy daaneel ak wàllum politique ak coow la am te Kaffrine, diggante kii di Abdoulaye Wilane di maire ba nekk député ci Assemblée nationale ak Abdoulaye Seydou Sow di ministre. Ñi nga xam te ne ñooy jigéen yu Benno Bokk Yaakaar yu Kaffrine, ñoom nag di ci dox tànku jàmm wala ñoom ñaar ñëpp ñu daal di dakkal xiiroo ngi ŋaayoo gi daal di bennoo. Teewul nag ñoom jigéen ñooñu nee nañ daal bu ñu sañoon Abdoulaye Seydou Sow mooy nekk maire Kaffrine ci élection yi di ñëw, ndaxte liggéey bu am solo mi ngi koy liggéey ca dëkk ba. Omar Ndiaye.
Réeróo bi dox ci diggante maire bu Kaffrine Abdoulaye Wilane ak ministre Abdoulaye Seydou Sow moo waral jigéen ñi bootu ci Amazone Benno Bokk Yaakaar taxaw temm nag ngir woote jàmm. Khady Diouf moo di présidente Amazone Benno Bokk Yaakaar nekk ci diwaanu Kaffrine.
Abdoulaye Wilane, Abdoulaye Seydou Sow ñoo bokk Kaffrine, ay doomu Ndukumaan lañu. Ñoom ñoo jiite nit ñi, ñoom ñoo war a seet yoon bu ñu aw ba nit ñi topp leen, ñu joxe bon exemple xale yi ñëw seen ginnaaw ëllëg. Loolu la ñu war a sóoraale ñu liggéey.
Ñoom Amazone yi nag seen lim toll ci 5000 ak lu tekk. Nee nañu naam jàmm la ñuy sàkk, terewut nag ñu ngi boot seen leader Abdoulaye Seydou Sow jëmale ko ci mairie bu Kaffrine. Madame Tall Ndeye Sylla moo di coordonnateur cellule A2S bi nekk ci Kaffrine.
Nous sommes des Amazones et de véritables Amazones. Nous sommes prêts à le porter.
Ñun ay Amazone lañu yu dëgg te wóor. Pare nañu teg Abdoulaye Seydou Sow ci bopp mairie bu Kaffrine, ndax moom rek lañu gis ci koo xam ne mën na yóbbu Kaffrine ca kanam, ba sax ci yeneen région yi, ba sax ci àdduna bi. Dëgg la, Kaffrine dafa des ginnaaw ci lu bëri, waaye nag bi Abdoulaye Seydou Sow nekkee ci donkaasi gi ba léegi gis nañu ab coppeeku ci Kaffrine. Wax ji daal mooy pare nañu ngir boot ko teg ko ci siège maire Kaffrine.
Pour porter Abdoulaye Seydou Sow à la mairie de Kaffrine.
Ñoom Amazonie Benno Bokk Yaakaar woote woon ab conférence religieuse doon waxtaanee jigéen ak taxawaayam ci njaboot gi, ci teewaayu Cheikh Baye Ewal Wilane nekk xalifa Rahmatullahi Abdou Barham Wilane. Ñu bàyyile woon ko bile conférence. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njóogu Jéen.
Looy doore?
Wàllu football ak championnat bu Angleterre leer na léegi, Manchester City moom moo daal di jël mbir mi. La ko waral nag moo di démb Manchester United dafa daal di ñàkk ci jogante gu mu doon amal diggante mag ñi nga xam te ñoo di waa Leicester. Leneen li nga xam te daal mën nañ ko wax moo di Manchester City nag bi moo di juróom-ñaareelu titre bi nga xam te ne jël na ko di wàllu Ligue des champions, di wàllu kon bokk lii di Premier League, ak bi nag di ñetteelu yoon ci 4 at yi nga xamante ni Pep Guardiola mu nga doon diriger mbir mi. Jàppale nag ci li jëm ci wàllu Ligue bi tamit, ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Manchester City daal di nañu ko jël. Fi mu toll nii nag ñu ngay yootu lii di Ligue des champions. Final bi nar a dox seen digg ak ñi di waa Chelsea bu Edouard Mendy, 29 ci weeru mai ci Istanbul di capitale bu Turquie. Bu loolu weesoo, alaaj, ñu daal di waxtaanee wàllu championnat bu Espagne. Foofu nag FC Barcelone moom démb mën nañoo jàpp ne dafa daal di lajj, ndax jekkoon na loolu ngir mën a am ndam ci diggante mag ñi nga xam ñoo di waa Levante, waaye dañoo mujj match nul 3 buts partout. Loolu nag lu mu leen jural moo di boobu mooy lii di championnat bi danañu ko daal di perte, ndax yoratuñu lii di seen destin en main. Ñoom nag gannaaw loolee fi mu toll nii ñi nga féete si ñaareel place bi, benn poñ dox seen digg ak Atlético Madrid, geneen poñ daal di dox itam ci diggante mag Real Madrid. Jàppale nag Atlético Madrid moom tey ji ci ngoon mën naa gën a dëgëral taxawaayam ci bopp raw gàddu gi. Diggante mag Real Sociedad lay daal di doon. Match boobu danañ ko daal di door incha Allah ci bu 20h jotee. Geneen jongante diggante Real Madrid ak ñii di waa Granada ëllëg ci bu 20h jotee la ñu koy daal di amal. Ñu daal di waxtaanee championnat bu Turquie, ndax foofu am na ay doomu Sénégal ya ca ràññee ko niki démb ca bañ doon amal seen championnat. Bokk na ci ñooñ le Papiss Demba Cissé jot a dugal but pour équipe am bi di Fenerbahçe, mujj am ndam ci diggante ak ñii di waa Sivasspor 2 buts à 1. Aliou Badji nekkoon ci Casa Sports bu Ziguinchor, moom itam démb jot naa dugal ci équipe am bi di Ankara Gücü. Ñoom nag dañoo daal di am ndam seen digg ak ñi di Kasimpasa 3 bal ci 1. Gaziantep moom dafa daal di ñàkk ci diggante ak Rizespor 5 à 4, donte sax kii di Papi Mission Djilobodji jot na dugal ab but pour équipe am. Ñu daal di dellu suñu réew, waxtaanee wàllu lamb ak lii di drapeau chef de l'État. Dañ koy amal ren ji ca Kaolack, 28 fan jàpp 30 fan ba tey ci weer wi. Yëf yi nag ña ngi koy waajal bu baax a baax, ba tax na lépp lu jëm ci wàllum organisation ak kaaraange fi mu toll nii am na ay matuwaay yi nga xam te jot nañ ko jël. Loolu nag moo di kaddu gouverneur bu Kaolack, Alioune Badara Mbengue lay wuyoo ci micro Ibrahima Diamé.
Fii ñu ñëw tey jii, dañ fi war a xoolaat mooy cet gi. Dama ne nañ ko setal, nañ ko setal wécc wécc wécc. Naam sax boo ko gisee nii da nga yaakaar ne set na, mais pour man doyut, pour man doyut. Nañ ko gën a setalaat ba mu set wécc, ñu bale ko. S'il le faut sax am fu nga xam dañ koy peinture, takk fi ay drapeau national, defar parking yi. Li nga xam ne nii ñooy ay oto yu gaare ci wër wër kii stade bi yëpp, wax naa préfet ne nañ leen fi dindi. Buñ ne suba la compétition yi commencé, au plus tard le 27 war nañ leen fi dindi, nga xam ne ñun ñii dinañ mën a dugg génn te duñu benn difficulté. Bu loolu weesoo aussi am na ay commission yu ñu créé. Créé nañ commission bu nga xam ne nii mooy chargé pour accueillir gan yi, dalal leen, jox leen ñu lekk. Am nañ commission bu nga xam ne aussi mooy toppatoo wér-gu-yaram. Équipe yi fii ñëw, il faut ñu passer leen visite, di toppatoo seen wér-gu-yaram. Bu ci kenn dara dalee kenn, ñu toppatoo ko. Je crois que loolu am na solo. Ba jour ba da ngay gis sax sapeur pompier dina fi ñëw, région médicale, croix rouge, ñoo ñëpp da ngeen leen gis pour ñuy saytu ñi nga xam ne nii ñooy bëre, di saytu ñi nga xam ne aussi dañ ñëw di seetaan te dara man leen. Ñu ñaan Yàlla boobu dara bu leen dal.
Wàllu MMA di li nga xamante ni moo di xeetum lamb yooyu nga xamante ni dafa am ay door rek lu ni mel. Jàppale nag Sénégal moom dana ca teewe ci Open bu Yaoundé, ñu nar ko amal 13 jàpp 17 ci weeru mai. Suñu réew nag ñetti combattant ñoo leen di dal di représenté, di Demba Seck weesu 70 kilogramme, Casimir Diatta 70 kilogramme ak kii di seen capitaine di Moussa Togola, moom nag 93 kilogrammes lay daal di peser. Délégation bu Sénégal dal na fi bawoo ni ki démb wutali Yaoundé di capitale bu Cameroun. Ñoom nag seen bébét ba bokk na ci fexe ba jël fa ay ndam yi nga xamante ne danañu mën a lim Sénégal. Loolu moo di kàddu Pape Demba Kane, moom mi nga xamante ni mu jiite délégation bu Sénégal.
Ñoom ñett ñëpp, c'est des combattants aguerris ñoo xam ne am nañ expérience ci wàllu combat MMA, parce que jot nañ def minimum trois combats en MMA avec des étrangers surtout. Donc am nañ expérience bi, am nañ ci yaakaar ni que ñoom ñett ñëpp, incha Allah, dinañ am ndam, dinañ am ay victoire, parce que def nañ préparation bu jaar yoon. Ay internationaux ñëw nañ ñu jàppale, ay experts ñëw nañ ñu jàppale ci préparation bi. Donc am nañ ci yaakaar ni que ñoom ñett ñëpp, incha Allah, dinañ am victoire et ce sera victoire pour Sénégal et ce sera victoire pour MMA au Sénégal. Deuxièmement, di ñaan Yàlla MMA Sénégal jaare fa siiw, jaare fa am doole, ñu mën a aujourd'hui encadrer jeunes yëpp wala képp ku bëgg dugg ci MMA, MMA Sénégal jàppale la pour nga mun a nekk ci art bi.
Mën a gis sa bopp ci art bi, parce que Yàlla dimbale nañu, am nañ ci expérience ci wàllu yëpp, ci wàllu organisation, ci wàllu compétition, ci wàllu expertise, ci wàllu technicité. Yàlla dimbali lañu parce que association bi, Yàlla dafa def ni que ñu bëri ñoo ko ëmb, ay nit ñu bëri nekk ci dans toutes les couches sociales, des cadres, des personnes de renom. Incha Allah am nañ yàqin ni que MMA Sénégal dina jëm ci kanam.
Ok, kon bokk Alaaji, fii la ñu koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram yi.
Jaajëf sëñ Cheikh.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Wàllum aada ak cosaan la ñuy wax léegi ak chronique culture bi ñu ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Théâtre national Daniel Sorano tàmbali na saison artistique 2021 gi ñu nekk ci ay bërëb yu bees, ndax bâtiment yi dañ ko daal di rénover, waaye itam ak ay mbébét ngir fexe ba Théâtre national Daniel Sorano dundaat. Dañ ci déglu Abdoulaye Koundoul di directeur théâtre bi.
Bâtiment bi li si soppeeku, yaakaar naa nit mën na ko teg bët, du lu ñuy décrire. Bu fekkente ne wër ngeen gis ne am na changement yoo xam am na ci. Yeggul nag, commencé nañu fas yéene continuer mu gën a ñoŋ, gën a wéy. Bu ñu ko mënee nag, état bi moo ñuy jàppale ci lii, parce que ku nekk xam ne ne Sorano, lépp loo xam ne lu fi dugg la, xaalisu état la. Ñu war a liggéey nag fexe ba di am loo xam ne dañ koy liggéeyal suñu bopp. Loolu nag ñëwagul, mais ñu ngi ci am yaakaar. Kon état bi jàppale nañu si benn projet de réhabilitation wala de rénovation boo xam ne bii toll na ci lu ëpp 3 milliards. Xaalis bi nag ñëwagul, waaye li nga xam ne lii fekk nañ ko fi, jot nañ ci liggéey lii. Bu ñu Yàlla mayee, lépp lu jëm ci salle bi ngeen di ko gis, moo xam ci fauteuil yi mu nekk, moquette yi nekk ci, son bi, lumière bi ak menuiserie Sénégal yëpp dañu koy changer. Mais gannaaw ba ñu ko changer, théâtre du rek ay bâtiment, théâtre du rek salle, théâtre aussi programmation la, mooy la ñuy teg ci kaw scène bi di ko won Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi nag bëgg nañu, waaye la nga leen di wan it Yàlla na fekk mu nekk loo xam ne lii lu leen soxal la. Su leen soxalul, intéressé wu leen, du ñu ñëw. Si liggéey boobu nag la ñu nekk pour xool li Sénégalais yi bëgg, ñu indil leen ko. Mais ku nekk xam na ne Sénégalais yi yàgg nañu am cofeel gu ñu yëkkati di ko jëmale ci Sorano. Loolu lu wér la. Kon li ci des mooy ñu renouer encore, dellu siwaat, delloo buum ci boy boy ba.
Abdoulaye Koundoul doon yëkkati yile kaddu gannaaw point de presse bi ñu doon amal jegleel ko spécial xaware démb ak tey bi war a am niki samedi ji foofe ca Sorano. Wutali diwaanu Sédhiou, foofe association bu ëmb juróom-ñeenti commune gox boobule, ñoom ñoo daal di taxaw ngir daal gën a fësal lii di diine l'islam. Gannaaw édition bu njëkk boo xamante ne def nañ ko niki daaw, ñaareel édition bi amal nañ ko ca Jariñ, nekk ci commune Koulibantang. Dañ ciy déglu ki di Chérif Cissé, nekk ki ñu dénk wàllu relation association boobee di Forum Pakao.
Association la boo xam ne mu ngi boot juróom-ñeenti commune ci zone bi. Ñoo boole ne ñun de li ñu war a def mooy ñu dugal suñu loxo ci suñu développement bi. Donc association boobu nag dafa sumb lu bëri. Ñu ne développement dafa yaatu. Suñu jàppale wàllu diine bi. Pakaaw moom ku ko xam, boo ne Pakaaw rek sa xel ci alxuraan lay dem ak diine. Donc loolu li ñuy def nii chaque année, daaw defoon nañ ko Garcia, mooy tey mooy ren mooy suñu deuxième édition fii Diarère. Daaw defoon nañ ko, ren buñ ko defaatee ñu continuer chaque année dañ koy def, dañuy contribuer ci développement bi, feeñal xale yi, parce que xale yi mën nañu jàng bu baax. Xale yi boo leen dégloo xam nañu xam-xam, mokk nañu alxuraan. Léegi ñu jàppale leen ñu feeñ, ñu jàppale ñi nga xam ne tamit bëgg nañu am fi ñuy jàngale xale yi, ñu jàppale leen, parce que boo seetee tey Pakaaw daara moderne daanaka waxuma amul mais doyul.
Jaajëfal Max Kamfani mi taataan yi lee kaddu, di leen jaajëfal bu baax a baax mbokk yi yéen it ci déglu bi, di leen jaajëfal bu baax a baax yéen it mbokk yi ci déglu bi.
RFM.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, Hadj Assane Gueye lañ ci àndal.
Observateur xëy am gan di soxna si di ambassadrice bi toogal ci Sénégal Union européenne, Irène Mingasson. Muy ñëwaat ci feet ak 9 mai gi fàttaliku juddug mbootaayu réew tugal yi di Union européenne, occasion ci ñoom ngir wan waa Sénégal lañu fiy liggéey ak nanu ko tëralee. Ren nag mu ne ñu gën a taxaw seetlu ci ndaw ñi, di gën a wax ak ñoom, gën a wecc konte ak ñoom ci seen wàllu yar. Ñoom ndaw ñi, seen formation la leen di gunge ginnaaw si ci wàllum xëy, wutal seen boppit xëy, naka noonu ci wàllu entreprendre. Soxna si wax na it ci 200 millions yi euro nepp xayma yu Union.
Européenne def Sénégal 2015 2019 ngir luy gënal nekkinuk dundin ak koom-koomu askan wi ñenn ci ñoom. Yéenekaay bi ne ko terewul ba tey am nay ndaw yu mbëkk di jël gaal yi. Mu ne ko du sax ay résultat fi ñàkk de, waaye nag liggéey bi ci boppam moo dul doy. Lu koy gënal ca lañ war a ne saa su ne di xeeb di dolli, ndax nag ba fii Union européenne gunge na 4000 ci ndaw ci Sénégal ci seen wàllu projet ak i mbébét. Daa fekk rek mu ne ci wàllum xëyu ndaw ñi ak la ca wet ga ney ndaw di xaar, loo def du doy. Lu jëm ci jàpp gi nu fi jàppoon Boubacar Seye, njiital ONG Horizon Sans Frontières, ci koppari Union européenne yum ne nguuru Sénégal dafa taafantaloo mbëkk mi jël ko mu ne mes. Soxna si Irène Mingasson ne Boubacar Seye ci boppam ba muy wax wax joojee xamoon na ni jël nay risque, ndax ba fii mu ne bañu ñuy critique naam, waaye ku ne xam nga ni Union européenne contrôle bu wér ca lañu nekkee. Seen ab xaalis du doon loo xam ni day dugg fenn rek ne mes neb lu xus lu ne xam nañu fa muy jaar ak ka ko fay wala ña ko fay jaarale. Wàllu politique ak élection gox-goxaan yi, Observateur ne mbiram boycott moom opposition bu Sénégal xalaatu ko, donte nag jëlam ab mi 23 janvier 2022 àndunu ca. Saliou Sarr, coordonnateur plénipotentiaire du pôle de l'opposition, di ko dëggal ci Vox Populi. Ma nga ca naan ay élection yi locale gox-goxaan moom kenn du ko boycotté. Ginnaaw ndox tuuru na, li des ci gis-gisam mooy wak loxo yi liggéey ci fexe opposition bi daal di gagné li ëpp ci gox-goxaat yooyee. Wàllu xëddaat gi ñeel Ndakaaru nag, mu ne la mu cay ñaawlu mooy ñàkk yëgoo gi ci ak ñàkk yaatal gi ñeel dogal bi parrainage bi. Saliou Sarr ne muy waa nguur gi di waa opposition bi ñëpp ànd ci ne ci local yi moom dañ ko war a teg ci suuf. Ab bi nu jàpp nag ngir local yooyee 23 janvier 2022 ci Le Quotidien, Cheikh Dieng bu PDS, Parti démocratique sénégalais, ne président Sall da caa doxee xelu boppam, wetug boppam. Mu Njaay Cissé, njiital ONG 3D, di ca ñaan rek ñu bañ a taafantaloo toxalug local yi ngir ak toxal geneen, maanaam wotey député yi ñëw. Enquête moom la mu gis mooy boobaak léegi opposition bi ci xeex yi mu ñàkk ca ngemboogul rek ca lay ngoy di xeex ca ba fi l'essentiel. Déthié Fall ba tey yéenekaay bi ne li war mooy concentré wu ci li ko jar, li ëpp solo di l'essentiel, ca bàyyi politique politicienne bi. Wàllu yoon, Source a xëye plainte contre X ci l'hôpital Dalal Jàmm, di téléphone bu seer lool, iPhone 12 X Pro bu nu fa daal di sàcc ci soxna doomu Amérique, téléphone buy jar 160,000. Directeur hôpital ba Moussa Sam Daf ne caméra surveillance ya jël nañu ko def càcc gi. Ci xibaar bi mooy ka ko def dub liggéeykatu hôpital, ku fa juux la. Libération ñëw ci mbir meneen bu Pape Ndiaye, journaliste Walfadjri, ak soxna suñ naan Ndeye Awa Ndiir, ci xaalis bu leen boole jural ko moom journaliste bi ak tey ci kanamu police. Ci waxtaan wi diggam moom Pape Ndiaye ak soxna si, Libération siiwal ko, di waxtaanu WhatsApp. Soxna sànko naan joxeel xaalis bi rek wax ji jeex. Papa Ndiaye ci PV police moom ne li nga xamante ni mooy boobee waxtaan diggam ak soxna si ci WhatsApp dara jotalewu ko accusation yi nu ko toppee. Soxna si ne la mu ko digoon ba waral mu encaissé kopparam mooy fexe moo ki gaayam ñu génneel ko ci kaso bi DGM di directeur général Sey Ordi bi ñu def mandat dépôt ci juge deuxième cabinet bu Ndakaaru ndax wàllu recel. Keneen ku nuy topp bi yoon ci wàllu agression di Akon, jàllale nañu ko ci kanamu procureur ci Guédiawaye. Les Échos ne lu toll ci 30 plainte wala lu ko ëpp mu ngi ci ndoddam. Police 8 at a ngi mu koy topp, 68 téléphone yu nu fekkee ak moom, 7 moto, 10 ordinateur, 16 clé USB ba nu jël ko def sous scellé. 15 ci plainte nag ñu ngi ko koy toppee moom Akon ca Guédiawaye, 20 plainte ca Pikine. Le Soleil xëyee leerali l'armée bu Sénégal jaare ko ci colonel Souleymane Kandé, commandant zone militaire 5. Mu ne ci lu wuuteeg yenn ci xibaar laam-laame di wàllu accrochage diggante l'armée beeg ay gaayu ngànnaayu, dara amu ca. Mu ne amul benn jàppante bu am fan yi diggante l'armée bi ak ñu ngànnaayu ca Casamance. Ñu war a jàppante ci wàllu sport, wàllu lamb, Balla Gaye 2 Bombardier, Balla Gaye 2 Boy Niang 2, waaye Balla Gaye 2 it ak Gris Bordeaux. Sunu lamb nag yooyee combat yépp ñeel Balla Gaye 2 dafa gis ne ça passe ou ça casse, maanaam ci gàttal tëggum se miñ lay doon, neex benn naqari benn.